رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا من لا إله خيره، يا من أتاني دون سر خيره.
Tey nag ñu ñëw ci bis bu tedd, ci biir weer wu tedd, bëgg a dellu si ci bind yi ñu daan joxe, di ñaan Yàlla jamono bu ne muy lu njariñam di yokk, di yaatu ba liñ ci yéene lépp mën ci am. Ndax kenn ku ne xam na ni Alxuraan saxale, ku ne xamee na ci ni yonente yi Yàlla yónni, li mu leen yónni ci ñetti mbir la takku. La ci jëkk mooy woote ak ngëm Yàlla ak wéetal ko, bañ koo boole ak dara. Loolu mooy bi jëkk ci li tax yonente yi jóg. Ñaareel ba mooy bëgg doomu aadama yi gëm ni am na beneen dund bu am bu bokkut ak dund bu àdduna bi ñuy dund, muy alxayaatul uxra. Ñu gëm ni am na beneen dund bu am ginnaaw bu dund bi jeexee, te dund boobu bu ñu ca àggee, lépp lu nit defoon ci lu baax fii ci àdduna dana ko gis foofee, lépp lu nit defoon ci ab safaan it dana ko fa gis. Ñetteelu li tax yonente yi jóg mooy leeral ay sharia ak i atte yoo xam ni nit ñi dañu ciy jaar ngir seen taxe ci àdduna mën a taxaw ak seen taxe ci àllaaxira. Kon ñett yi mooy fonction yi yonente yi doon liggéey, muy wéetal Yàlla day mooy jëkk, gëm bis penc ak taxawal ay sharia yoo xam ne bu ci nit ñi jaaree seen taxe ci àdduna ak àllaaxira ma nga ca. Mu mel ni yëngutu yi yonente yi doon yëngu yépp kon ci taxawal loolu rek la, ci yoonu taxawal principe yooyu. Ak donte nag yoon ya ñu jaar di joxe fonction yooyu wuute na, waaye benn jubluwaay bi la ñu am. Yàlla yónni na ci ay yonent ñi ñu tuddee ay ambiyaaw, te mooy ñi ñu sol xam-xamu yonent te joxuñ leen ndigalul jot li ko nit ñi, nga xam ne day doon xam-xam bu ñuy jëfe. Ñi ñu tuddee ar rusul, te mooy ñi nga xam ne Yàlla da leen sol xam-xam bi ma noppi jox leen ndigalul jot li ko. Lim bi mat na 120,000 24,000. Lim boobu nag ñi ci Alxuraan tudd ci 25 la ñuy toll. Yàlla waxee ak yonente bi ci Alxuraan ni ko: wa minhum man xasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk. Mooy am na ci ñooma la nettali, am ci ñoo xam ne nettaliwuma la seen mbir. Kon ñi mu jot a tudd ci Alxuraan 20 lañu ak juróom. Ki mujj ci yonente yooyu te gën ci ñoom it mooy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sangu mbindeef yépp. Yàlla nag dëkk mu bindee sunu maam Adama, dëkkal ko ci aljanna, sàkkal ko ab noon bu ñuy wax Iblis. Boobee ba fii nu toll nii ab xeex jógul ci diggante dëgg ak i neen. Mu mel ni kon sunu maam Adama bi ko Yàlla bindee ba dugal ko ci aljanna, kon guerre bi mi ngi doxoon digganteem ak Iblis. Fa mu mujj it mooy mu sàkkal ko ay pexe, di defi pexeem ba génnee ko ci xéewal googu ko Yàlla defaloon, muy dëkk mu dëkkoon biir aljanna. Yàlla dugal ko aljanna ne ko lekkal lu la neex ba mu des garab sàngam gii moom bul ko laal. Waaye Iblis def ay pexe ba mu laal garab googee, loola doon sababu mu génn ca xéewal googu mu daan dund. Noonu googu doxoon diggante Iblis ak sunu maam Adama nag ba jamono bii ñuy dund tey, nooneel googee jeexut, dafay continuer ci sëti Adama. Mu doon guerre bu dox ci diggante sëti Iblis moom ak sëti Adama. Moo tax Yàlla ne nu: yaa bani Adama laa yaftinannakum shaytaanu kama axraja abawaykum min aljanna. Fexe leen ba bu leen seytaane fitnaal mukk, ndax moo fexe ba génnee seeni waajur aljanna. Kon geerub Adama ak Iblis mi ngi mujj ci mu fexe ba génnee ko xéwal googe mu daan dund. Yonent Yàlla Noox ñëw, ab guerre dox digganteem ak noonu, moom itam fa mu mujj mooy ñaan Yàlla mu alak noonu. Kon moom bés bi wal mi ñëwee ba ñëpp al ko, gaal gi mu duggoon teer ca kaw dajoo mu wàcc am jàmm, loolu mooy bisam moom yonent Yàlla Noox. Yonent Yàlla Hóot Moom itam mujjug wooteem mooy dafa mujj ñaan Yàlla mu alak noon yim ko seqaloon ngir woone leen ci lu baax ba sonn ñu të. Yàlla yebal fa ngelaw lu tar mu alag leen ñoom ñëpp. Kon bis boobee ko Yàlla alagalee noonam yooyu, kon mooy bisam moom yonte Yàlla Hóot. Yonte Yàlla Saalix, lu mel ni ak dënnu ak yëngu la Yàlla yebal ci ay nitam, mu alag leen, mu door a am jàmm, door a mën a taxawal la mu bëggoon a taxawal. Kon bis boobu moom itam mooy bisam. Yonte Yàlla Ibrahim moom itam mujjug geeram ak i noonam mooy dañu ko fab sànni ko ci sawara, Yàlla musal ko ci sawara woowee, muy qulnaa yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Kon bis boobee ñu ko sànnee ci sawara wa, Yàlla musal ko ci sawara wa mu génn, bis boobu bisam la. Yonent Yàlla Luut fa mujj ci ab geeram moom itam mooy li Yàlla wax ni falamma jaa amruna ja'alna aaliyaha saafilaha wa amtarna alayhim xijaaratan, mooy dafa taw ay doj ci seeni kaw, ci kaw ay noonam. Mu mel ni bis boobu kon bisam la, bisu mbégteem la moom itam. Isxaaq ak Yaqub moom, Alxuraan duggul ci seen histoire wax ci nettali ci lu bari, xanaa lu ci dul lim nettali ci Yaqub ci digganteem ak doomam yooyu nga xam ne dañoo jël Yuusuf, doomam ji mu gënoon a fonk, dem sànki ko, tàbbal ko ci ab teen, mu am ay diirub lu jege 40 at yoo xam ne gisewuñ. Njàqare yooyu mu nekkoon ak bis ba ñu gisee, mbégte ma mu ca am ak ni Yàlla soppee njàqare la muy mbégte. Kon bis boobu mu gisee ak Yuusuf, wa rafa'a abawayhi ala al-arsh wa xarru lahu sujjadan qaala yaa abati hada ta'wilu ru'yaaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Kon bis boobu mooy bisu Yaqub, du bisu Yuusuf alayhi salaam. Yuusuf am na 7 at ci kaso bi. Moom itam bis bi mu demee ba génn ci kaso bi, Yàlla fa lépp dénk ko, mu mel ni fa buur ba taxawoon moo fa mujj taxaw. Kon bis boobu mu génne moom itam bisam la moom yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam. Yonent Yàlla Suaybu woote na jihaad, woote ba sonn, waaye moom itam fa Yàlla mujjee ak i nitam moo yabal fa ak tënn mu alag leen ñoom ñëpp, mu door a am jàmm, door a mën a taxawal li mu bëggoon taxawal. Kon bis boobu bisam la. Yonent Yàlla Muusa, bis bii bisam mooy bis bi Yàlla labale Firawna ak ña ko gënoon a noonu, musal ko mook bani Israil ci bunduxataal yi leen Firawna daan bunduxataal, muy di leen jaamuloo lu ne mu teg leen ko. Kon bis boobu bi Yàlla labale Firawna, kon bisu Sayyidina Muusa la alayhi salaam. Isa moom itam bi ko yahud yi dafa defee ay sàkkee ci moom pexe ba àgg ci bëgg koo sëlëb, Yàlla yëkkati ko, wutal leen ku ko niru, ñu sëlëb ko, jàpp ñu sëlëb nañu yonent Yàlla Isa. Kon bis boobu ñu ko yëkkati mooy bisam. Bu dee sunu yonente bi nag, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy ki mujj ci yonente, di ngën ci yonente, am na ay bis, waaye bis bi njëkk ci ay bisam muy bis bi Yàlla dimbalee dëgg, mu gañee ay caaxaan, te mu doonoon guerre bu dox digganteem ak ay nitam diir bu yàgg. Bis boobu mooy bis bi ñuy waxtaane tey, ñu di ko wax yawmu Badr, yawmu Badr al kubra, al Badr al kubra lañ koy wax. Mu mel ne bis boobu kon lu am solo la ci diine islam. Sëriñ Tuubaa mii di suñu yaakaar ñëw dundal yonente bi ba àgg ci ni taqaddumul muxtaari afdalil bashar, salla alayhi man bi yumnihi nashar, taraahu fiya aynu kulli man nadar. Wax na ne jiitu gu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiitu de, ku ma xool rek da nga ko gis. Maanaam wax na ne ci jëmmam la ñuy xamee ni yonente bi amul morom. Gis nañ Sëriñ Tuubaa moom yi ittewoo bis boobu lool lool lool, ci mbooleem bind yi muy bind di tagg yonente bi, gis nañ ni du ci fàtte bis boobu, te dina ko jël jox ko ahamiya, jox ko importance bu rëy. Bu ñu xoolee ci bés bu muy tagg yonente bi, wax ne qad qaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila dawi takabburi kal badri wasta anjumi. Daal di indi Badar ni yawman bihi ishtadda nidaal, yawman bihi ishtadda alqitaal, Yawma taarufi rijaal yawma rida wal wajal. Mu ne bis la boo xam ni fettante ba tar na, bis la boo xam ni ab xeex tar na ca, bis la boo xam ne ca la góor ñi doon xamante, bis la boo xam ni bésu ngërëm la ci ñenn ñi, di bésu njàqare ci ñi ca des. Wax na ni wa dalika al yawmu falaax li zi ihtidain wa rabaax li zi irtiqain wa salaax li kulli shaxsin muslimi. Mu ni bis boobee day ak texe la ci ku jub ku ne, bénéfice la ci ku yéeg ku ne jëm ci Yàlla, ak mbaax la ci jëpp jëmm ju doon ab julit. Bis bu yéwé yéwé la ci jëpp jëmm ju doon ab julit. Yawmun bihi qad gafara zunuba man qad xadara qitaalahu rabbul wara kabiratan kalamam. Bis la boo xam ni Yàlla jéggal na képp ku ko teewe woon, képp ku ko teewe woon Yàlla jéggal na la say bàkkaar, moo xam bàkkaar bu mag la wala bàkkaar bu ndaw. Ci la wax ne laaqaa dawul xayri sihaab fiihi dawu dayri siaab wa hum maan usdun ridaab daw irtifaa'i himam. Muy bis la boo xam ni ñii doon boroomu yiw daje nañ ca ak seeni àndandoo, waaye nag ñi yoroon aw ay daje nañ ca ak i jafe-jafe. Mboolem saxaaba yi bis boobu ay gaynde lañu yu mer yu am itte yu kawe. Tanaasaul mawta maa wal kullu minhum sajaa. Mu ne bis boobee dañoo xëccoo léegi, ku ne ci ñoom jàmbaar la. Yabghi liqaa aw yusraa li xubbi maahil xumam. Mu ni daje ak noon yi, xeex ak ñoom ba ñu leen di nërmeel, loolu képp moo doon seen itte ngir cofeel gu ñu am ci yonente bi far njàqare. Noonu la waxee di tàgg bés bi ba àgg ci ni bi dalika yawmi xasal lana amaanun min wajal wa min anaain wa xajal wa min jawan wa nadal. Mu ni bis boobu ci la ñu amee sécurité ci bépp njàqare, ci la ñu amee kóolute ci bépp coono ak bépp kersa, ci la ñu amee kóolute ci bépp njàqare ak lépp lu ñuy andi ak réccu. Mu ni bihi xaniinaa lil jinaan an xaswatin wa an xawaan. Bis boobu ci lañ doyloo ba ñu dugg àjjana walis ab xarewaat, walis ak doyadi di dal ci suñ kaw. Bihi lana taaba zaman maha qabulil xidami. Ci bis boobu ci la àdduna teewe ñeel nu ànd ak Yàlla nangul nu sunu liggéey. Kon bis la boo xam ne mu ngi noonu. Sëriñ bi boo demee ca xasida ga ñuy wax Miimiya, moom itam ma nga cay junj bis boobu, andil na ko ci lu mat 35 bayit. Laaxat sahabatuhu saaban mujahadatan is faaja'u majra fujjaarin xawaw samama. Mu ne bis boobu day saxaabaam yi daje nañu ay gis-gis ak jafe-jafe ngir jihaad, ndax dañ leen a bett ak mbooloom xare moo xam ne ay kàccoor lañu te ñu amoon ak rëy lañu. La wax ne fi yawmi badrin bada badran wa amma humu ilaa kilmati man ala bihim himama. Mu ne ci bisu Badar la feeñ moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di weeru Badar, leer bu mel ni weeru 14, jiite leen ngir taxawal kàddu Yàlla. Yàlla mi yëkkati itte yépp ci jëmmam moo ko taxaw nag jiitu ngir taxawal baat. Is jaahu fiihi fardan fi sahabatihi ilbun hawaw shiqwatan lam yaskuru niama qaadat li badrin zawil xusna saadatuhum wa kulluhum waasixun billahi munjasima. Muy ñi nga xam ne ñoo doon waroom yiw ya, waroom rafet rafet ya, la leen yóbbu ca Badar mooy seenu taxe, nar a taxe moo tax ñu dem Badar. Ñoom ñëpp ñu dëgërloo Yàlla am ndogu. An xad saraa sahbu xubban linnabiyi maan li xubbi xaaliqihim xubban nafa tuhama. Mu ne saxaaba yépp dañoo gaaw ngir cofeel gu ñu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te copp sopp googu ñu sopp yonente bi, sopp gu ñu sopp seen borom a ko waral, muy cofeel goo xam ne dàqal na leen bépp tuumab ñàkk gëm mbaa bépp tuumab naafeq. Wa fihim alxulafa siddiqu maa Umar. Mu ni ñi wutu woon yonente bi ña nga woon ca biir mbooloo moomee doon xare Badar, muy Abu Bakar as-Siddiq, Umar a nga ca, Usmaan ak Aliyu buxyatil ulama. Wa fihim alxulafa as-siddiqu ma Umarin Usmaanuhum ma Aliyin buxyatil ulama. Daal ni is xalbu Usmaana fihim kal xusaati maana. Ana lu tax mu jekki-jekki rek cuqati xolub Usmaan? Mooy ni Usmaan téewutoon xare ba moom ci jëmmi boppam, waaye nag am na yoolub ku ko teewe.
Ba ñuy séddale cër yi ñee ko teewe woon, sédd nañ ko ci ak cëram. Moo tax mu ne cuqet Usmaan ni xolu ko Usmaan buñ ko andee dafay taxawee taxawaayu mboolem ñi fekkoon xare ba. Tax mu ne isxal ba Usmaan fiihim kal xusaati maan amma salaasatu fal izhaaru man bahama. Bu dee ñett ñi ci des nag moom dañoo leer naa ñu ndax dañoo demoon, waaye Usmaan ma teewutoon rek ab xolam taxaw na taxawaay mboolem ñi doon xare. Moo tax mu ne ko cuqet tudd woon. Bi sidqi saddaqahu siddiqu baxdalatan mustasliman wa min al waswaasi xat salima. Mu ni Abubakar moom dafa mucc ci ay jeexi jaaxa ba bu yonente bi wootee daf ko dëggal ci saa si ànd ak moom ci xalaatam. Baxdalatan mooy dugg ci lu dul ngay am benn nattal. Kon bis la boo xam ni ci la dëgg gañee ay caaxaan ci combat boo xam ni mat na ay ati ati at. Bis la boo xam ni ci la islaam feeñ, muy bisu Badar. Sëriñ bi noonu mu ittewoo xare Badar di ko tudd, noonu la ittewoo ña ko jamono ña doon xeex Badar, ñi nga xamante ne ñooy saxaaba yi ko fekkoon, ndax def na ci ak xasida goo xam ne asmaau ahli badrin lañ koy wax, waaye nag yemut ci tudd seeni tur rek, waaye day def tur wu mu ci tudd da koy ñaanal ngërëm, ñaanal ko yërmande Yàlla, ñaanal ko ak dolli ko leer. Moo demee ba ci biir xarful baa man cee wax ne wa an Bujayr ibni abi Bujayri irda wa najjini bihi min jawri. Loolu ak misaal rek la, kenn ku ne ci ñoom noonu la la tudde, ñaanal la ngërëmul Yàlla. Kon ahlu Badar ñu am ngëneel lañ. Ngëneel loolu sax na ci alquran, waaye dafa sax it ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Buxaari yi mi ngi nettali ni ku ñuy wax Xaarisa ci waa Badar la bokkoon, dañ ko rey ci bis boobu. Yaayam ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: yow yonente bi Yàlla bi, yow day xam nga sama doom ji muy Xaarisa fi mu ma toll. Bu ma wóoree nag ni ci waa aljanna la bokk, danaa ko mën a muñ, waaye bu ma wóoree ni ca safaan ba lay nekk de, da nga gis li may def léegi. Yonente bi ne ko: ndax benn àjjana ngay wax? Ay àjjana nel ay àjjana. Ne ko ay àjjana la am, amul benn àjjana képp. Daan ne ko ma nga ci jannatul firdawsi. Xisab Xaatib ibnu Abi Baltaa moom itam siiw na, yaakaar naa nettali woon naa ko ca fatxu Makka, ndax yonente bi mu waajee ngir fatxu ji Makka la Xaaris ibnu Abi Baltaa, Xaatib ibnu Abi Baltaa yónnee ab lettre waa Makka di leen wax ne leen yonente baa ngi ñëw, te loolu danger la, ndax yonente bi bëgg a bett waa Makka mu yónnee ab lettre di leen ko leeral, loolu woyefut. Waaye Yàlla yabal Jibril mu ñëw xamal yonente bi ni ko xibaar bi am na ku koy leerale waa Makka. Jigéen ja yor lettre ba ma nga barab sàngam. Yonente bi jël ay ndaw yónni leen ni leen dem leen ba barab sàngam, jigéen ja ngeen fa fekk lettre ba mu yor jël leen ko andil ma. Bañ demee gis jigéen ji ni ko lettre bi nga yor jox na ko, jigéen ji ni leen yoruma ab lettre. Ñu ne ko yonente bi ko wax te du fen, boo ko nanguwuti joxe fii lañ lay futti ba nga set. Jigéen ji daal di làmbu ron musóor gi génnee ci lettre bi jox leen. Biñ ñëwee ci yonent kanamu yonente bi, yonente bi woolu Xaatib ibn Abi Baltaa ñu jàng lettre bi mu dégg. Yonente bi ne ko: Xaatib, ana lu tax nga def loolu? Mu ne ko damaa bëgg rek nga bañ maa gaawtoo taylu ma te xam ne ab jullit la, duma ab naafiq, ni ma la gëmoon tey laa la gën a gëme, waaye Makka dama faa am ak njaboot te uma ku ma leen aaral, ma bëgg a serale waa Xuraysh lettre bii rek ndax ñu aaral ma sama njaboot lii rek laa ci jublu. Waaw, Omar ibn Xataab jóg ne ko yonente bi bàyyil ma rey ko, kii ab naafiq la. Waaye lu ko yonente bi tontu, dani ko: laa yaa Omar, innahu min ahli Badar. Ni ko déedéet Omar, ndax kii ci waa Badar la bokk. Daan ni ko: wa ma yudrika laalla Allaha ittalaa ila ahli badrin fa qaala faalu ma shi'tum inni qad xafartu lakum. Ni ko ku la xam, xanaa xamoon ne Yàlla yërnu na ahlu Badar ba seen leen ni leen def leen lu leen neex, jéggal naa leen. Omar daal di jooy. Kon loolu bokk ni ci ngëneel ahlu Badar, ku ko fekke woon rek Yàlla def laa mbaa Yàlla nga xam ne mënatoo def lu la lor ci àdduna, ci ngëneel waa Badar la bokk. Muslim nettali na jëlee ci Jaabir ibn Abdullah mu wax ne jaamu dafa am benn jaamu Xaatib ibnu Abi Baltaa bu ñëw ci yonente bi ni yonente bi Yàlla, Xaatib day kenn mënu ko tee tàbbi sawara. Yonente bi ne ko fen nga, du tàbbi sawara ndax fekke woon na Badar ak Xudaybiya. Kon loolu ab tegtal la ci ngëneelu ahlu Badar. Imaam Ahmad jële na ci Jaabir ibn Abdullah nettali moom sam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni kenn du tàbbi sawara ku fekke woon Badar mbaa nga fekke Xudaybiya. Kon loolu ba tey ngëneel la luy wone ngëneelu waa Badar. Buxaari yu jëlee ci Muaz ibnu Rafaa mu wax moom itam ni Jibril dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: yéen ana nu ngeen jàppe waa Badar ci yéen? Yonente bi ne ko ñi gën ci jullit yi lañ leen jàppe. Jibril ni ko naka noonu ñi fekke woon Badar ci malaayka yi de noonu lañ leen jàppe fa noonu, te ñi ci gën lañ leen jàppe. Kon ginnaaw bu ñu xamee ngëneel yooyu yëpp nag ci waa Badar ak li leen Yàlla def, ñu toog fii di ko waxtaane te doon ay jullit yoo xam ne suñ diggante ak ñoom mat na 1400 at ak nangam. Waaw, ana luñ ci mën a jànge? Ndax ñun mën nañu def benn effort ba am cër bu toll ni boobee waa Badar amoon, wala loolu mustaxil la, lu jomb la, dañuy toog di ko waxtaane rek muy naaw ci jaww di jàll, waaye du am benn njariñ? Loolu kon war nañ ci def ay gëstu. Mu mel ni kon laaj boobu ma laaj muy ndax ñun mën nañoo fexe ba am cër ba waa Badar amal, maanaam fekkewuñ Badar ba noppi mel ni ku ko fekke, ndax mën nañoo jëf jëf ju nu fa àggale, wala loolu dafa jomb nga xam ni jërul sax mébét, jërul xalaat? Lan mooy tontu li? Li may tontu mooy waaw, mënees na ko. Nit mën naa dem digganteem ak ahlu Badar mat 1000 at ak nangam bu noppi mu jëf ci yoonu Yàlla lu ko may cër boobu ba ñooñu am, ñu mbaa Yàlla ko lu mu def Yàlla ko ci topp dara, loolu mën na nekk te dafa ami tegtal nag. Ndax Yàlla li mu wax ci Alxuraan mooy yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maha sadiqin, na ngeen ragal Yàlla yéen ñi gëm te ànd ak ñi dëggal. Waaye maa yetu googu mu wax ni na ngeen ànd ak ñi dëggal, tekkiwul jamonoonte ak ñoom ci benn béréb, tekkiwul jamonoonte ak ñoom ci jamono, tekkiwul bokk ak ñoom benn jotaay bu ngeen booy dundee ak ñoom, tekkiwul loolu. Mënees naa dund ak koo xam ni ay siifoo yu baree bari dox na sa diggante ak ñoom. Mënees naa dund ak koo xam ni ay jamono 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 dox na sa diggante ak ñoom. Na dund boobee nañu koy dundee mooy yéene ju sell, yéene ju sell, ndax Yonent bi sallallahu wax na ni innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in maa nawaa, wax na ni jëf ci ne ci yéene la takku. Del ne wax ak i nit ni leen inna bil madinati la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum waadiyan illa kaanu maakum habasahumul uzr. Yonent bi am na mbooloo mum àndal ñu demoon ci xare ba dëpp, mu ni leen biir Madina de ay nit a nga fa ñoo xam ne benn jéego seqiwu leen ko, dugg leen wenn xur te du ñu ngi ànd ak yéen. Ñu ne ko ñi ngi ànd ak yéen, mu ni waaw, ñi ngi ànd ak yéen, waaye ngant moo leen téye ba ñëw. Kon loolu xamees na ca ni yéene ju sell jañ amoon ci jëf ko bañ ko mënuti, Yàlla bindal na leen yoolu ku demoon, ndax nee na leen ni ay mbooloo nga ci Madina ñoo xam ne day seqiwu leen benn jéego, du ngeen dugg wenn xur mbaa ngeen génn ko te du ñu ngi ànd ak yéen. Ñu ne ko te ñoom ña nga Madina, mu ne leen ñoom ña nga Madina, waaye ngant moo leen tey. Yàlla wax na ci Alquran am ñum tàgg ni ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiina wa siddiqina wa shuhadaa wa salihin. Ñu di leen tàgg ni ñooñu ña ngay ànd, danañu ànd ak ña nga xam ni Yàlla defal na leen xéewal, muy yonente yi ak siddiqoon yi ak shuhadaa yi ak saalihoon yi. Maaya googu tekkiwul jamonoonteeg ñoom ci benn jamono mbaa jataayoo ñoom ci benn jataay, waaye mahiya ji mi ngi nekk ci yéene ak jëf sa kem kàttan. Ndax bu fekkoon ne loolu doxut, kon sunu jariñu ci yonente bi ñun ñii bisu ko mën a accordé, ndax suñu diggante bi mat na 1000 at ak nangam. Te sax na ni am na ñu jariñu ci ginnaaw yonente bi njariñ loo xam ne nit jamononte woon ak moom ci jëriñu ko. Loolu sax la yonente bi jublu woon a junj ci ummati kal matar laa yudra a awwaluhu xayrun am axiruhu. Sama xeet bi dañoo mel ni ab taw, xameesul ba xam ki jiitu moo gën wala ka mujj. Kon ay nit am nañu ngëneel ci yonente bi te seen diggante ak yonente bi mat 1000 at ak nangam, te dafa sax. Sëriñ Tuubaa nee na madaxtu rasulallahi xatta ka annani mahal aali wal ashaabi bil jismi wal xalbi. Tagg naa yonente bi ba mel ni maa nga ànd ak waa këram, ànd ak saxaabam ci sama yaram ak sama xol. Kon ci munaasaba boobu te mooy bisub Badar bii tey, bëgg nañ cee xoole nan la ñuy dunde nun ak ñooñee fekke woon Badar, ak it xam nag ci biir njàng moom mii ni du lu jomb nag dem fekki leen ci jotaay yooyu ba fuñ dugg nga dugg fa doon lu jomb. Ndax sax na ni am na ñu yonente bi boole ci ahlu Badar te fekkewuñu woon xeex ba. Loolu sax na ci hadis yu wér. Bokk na ci ñooñu Usmaan bun Affan. Usmaan fekkewutoon xare ba, dafa nekkoon Madina di toppatoo soxnaam su wéré di muy doomu yonente bi jëm yoroon, muy Ruqayya.
Ci ndigalul yonente bi, te yonente bi cër ba mu doon sédd ña fekk xeex ba, sédd na ko ko, saxalal ko yoolub ko ko fekke. Loolu sax na. Am na ku ñuy wax Saïd ibnu Zayd ibnu Amr ibnu Nufayl, moom ma nga woon ca Saam, fekkiwul xare bi, te yonente bi muy séddale sédd na ko ab cëram, saxalal ko yoolub ku fekke Badar. Am na ku ñuy wax Talha ibnu Ubaydillah. Talha ibnu Ubaydillah Saam la ko xare bi fekk, te teewul yonente bi muy séddale sédd na ko ab cëram ci mànget mi, saxalal ko ab yoolam ci ko fekk Badar, saxalal ko. Abu Lubaaba Bachir ibnu Abdul Munzir, bi mu ànd ak yonente bi ba toll fa ñuy wax Rawxa, la ko yonente bi dëpp. Bi yonente bi déggee ni waa Makka jóg nañ di leen gàttandu si ngir xeex ak ñoom, la ko yonente bi dëpp ni ko: "Demal Madina nga xaar ma fa." Kooku bi yonente bi seddale sedd na ko ab cëram ci mànget mi, saxalal ko ab yoolam ci ko fekke Badar. Am na ku ñuy wax Alxaaris ibnu Xaatib ibnu Ubayd ibnu Umayya. Kooku bi ñëwee ba ci yonente, ba ci yoon wi la ko yonente bi dellu ni ko: "Mën ngaa dëpp." Te teewul ba ñuy séddale mànget ma, sédd nañ ko ab cëram, saxalal ko yool ko fekke Badar. Ka ñu wax Alxaaris ibnu Simma, ba mu tolloo Ar-Rawha ca la damm, yonente bi digal ko mu dëpp, waaye jox na ko ab cëram tam ca màng mañ amoon, saxalal ko yool ko fekk Badar. Abu Sayaax ibnu Saabit moom itam ànd naag yonente bi génn ba ci yoon wi, mu am jafe-jafe, mu gaañu ci ab tànkam, dellu, waaye bi yonente bi séddale màng mi, sédd na ko ab cëram, saxalal ko ku fekk Badar, saxalal ko yoolub ku fekk Badar. Xawaat ibnu Jubayr fekkewul xare ba, te yonente bi jox na ko ab cër, saxalal ko yoolub ku fekk Badar. Ku ñu wax Saad Abu Malik, moom itam dafa waajoon ba jekk ngir dem, far faatu, waaye yonente bi saxalal na ko cër ku fekk Badar. Loolu juróom-ñeenti nit lañ ñoo xam ni sax na ci xadis yu wér ni ñoom ñëpp yonente bi ba muy séddale cër yi ñu fekkoon Badar, sédd na leen ca màngit ma te saxalal na leen yoolub ko ko fekk. Loolu juróom-ñeenti nit lañ ñoo xam ni sax na ci xadis yu wér ni ñoom ñëpp yonente bi ba muy séddale cër yi ñu fekkoon Badar, sédd na leen ca màngit ma te saxalal na leen yoolub ko ko fekk. Kon loolu ana lu ñu ciy dégg? La ñu ciy dégge mooy nit mën naa bokk ci mbooloo moo xam ni jamonoonte wut ak ñoom ab jotaay, jamonoonte wut ak ñoom jamono, te bokkut ak ñoom ab jotaay, bokkut ak ñoom lañ doon yëngatu, te dana am cër bu mel ni ba ñam. La koy waral mooy yéene jum am ca loola ñu nekkoon ak jëf jum jëf fa kàttanam toll. Kon loolu lu ñu war a jàng la tey jii ci bis bi, ngir jullit yi mën a xam ni diine démb mooy diine tey. Diine lam soxla woon démb, tey la ko gën a soxla. La ñooña dajoon, doonte ne la ñuy daj nun dana wuute ak loola it, fokk ñu gëm ni dañoo war a daj dara ngir mën a am cër bu ñooña amoon, tañ gëm na ni jombut. Loolu kon lu ñu war a jànge la ci bis bi. Cheikhul Xadim, suñu yaakaar tey ak ëllëg, bi muy ñëw digganteem ak yonente bi jege na 13 xarnu, 1300 at jege na. Waaye dund dem dund lépp, dund ruu gi ko Yàlla baaxe, dund ku jamonoonte woon ak yonente bi la dund, ba am na ci cër bu leer boo xam ne xam nañ ni am nañu jamono yonente bi te amuñ cër boobu. Ndax Yàlla dafa doon yabal yonente yi ngir ñu jubal nit ñi, gindi leen, won leen aw yoon. Yonente bi wax na ne won nañ ma yonente yi, gaaral nañ ma yonente yi fi jaaroon, ma gis yonente bu woote ba dem, as kuréel su tuuti topp ko. Ma gis ab yonente bu woote ba dem, ñaari nit ak ñett a koy topp. Ma gis ab yonente bu woote, kenn nit a koy topp. Gis naa yonente bu woote ba dem it kenn topp ko. Noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax. Mu daal di wax ne ginnaaw bi ñu ne ma xoolal, ma xool wet gi, gis mbooloo mu baree bari, ma jàpp ne sama waa kër la. Ñu ne ma kooku Muusaa la ak waa këram, waaye xoolal wet gee ci des. Nee na bi ma wëlbati ko xool wet gee ci des, gis mbooloo mu baree baree bari. Nee na ñu ne ma sa waa kër googu am na ci 70,000 yoo xam ne danañ dugg aljanna bila xisaabin wala xiqaabin. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Bi mu waxee loolu la ko ñuy wax Ukaasha ibnu Muhsin jóg ne ko: "Yaa rasulallah, ud'u llaha li an yaj'alani minhum." Ñaanal ma Yàlla mu boole ma te ñooñee nga xam ne kenn du leen xisaab, kenn du leen xiqaab. Yonente bi ne ko: "Anta minhum, ci ñoom nga bokk." Am keneen ku ni ñokket ni ko: "Yaa rasulallah, ud'u llaha li an yaj'alani minhum." Mu ni ko: "Sabaqaka biha Ukaasha, Ukaasha jiitu na la ci." Kon li ma jubloo wax foofu rek mooy ginnaaw Yàlla yónni na ab yonent mu woote ba dem, kenn topp ko, Mission bi yonente yi doon liggéey, moom la Sëriñ Tuubaa ñëw ngir liggéey ko. Ñaata million ñoo ko topp? Ñaata million ñooy jàng alxuraan te teg ko ci kaw yoon wu Sëriñ Tuubaa digle? Ñaata million nit ñooy xëy di jàng, di sikar, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te teg ko ci yoon wu Sëriñ Tuubaa digle? Kon kooku li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ulamaa u ummati ka ambiyaai bani Israil, wala sax ñu féete leen kaw, leer na ci Sëriñ Tuubaa, leer na ko. Kon leer na ni nit mën naa dund ba am cër boo xam ne ña jamonoonte woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañ ko bañ a am, ña jamonoonte woon ak beneen yonente mën nañ ko bañ a am. Loolu ngëneelu Yàlla lu mu defal ku ko neex. Mu mel ni kon sëriñ bi, loolu li ma wax rek, li bani Israil waxoon Muusaa ni ko izhab anta wa rabbuka fa qaatilaa inna haahunaa qaa'iduun, day mel ni noonu lañ doxee ak moom. Te it nag googu faral nag ni ñu ànd ak moom nag du naqariwut ab yéefar moom, naqariwut ab yéefar, ndax ginnaaw ànd goo xam ne léegi da ngay dem boo amee 100 000 ñëw fab 2000 ba 1000 jox ko, daal talee sa loxo mu ñaanal la. Waaye nag doo fa jëlee ay ndigal, la muy tere doo ko déglu. Kon day mel ni da nga ko mujj jàppe ni ak kaaba gu ñu ñëw di ko raay dem siyaar dem léegi, waaye ndigal ak tere moom léegi soxla woo ko foofu. Ginnaaw nag léegi da nga ñëw ni ko yow laa faral, boo amee sa xaalis ñëw jox ko, waaye doo fa jëlee ndigal, doo fa jëlee tere. Lam bëgg bëgg li woo ko ko, lam bañ bañ li woo ko ko, day mel ni da nga koo jàppee ab tabax bu ñuy siyaar. Te loolu naqari wutu yéefar. Leen doon naqari ci ñun mooy bi sëñ bi bañee ñëpp bañ la ko, comme ni fi sëñ bi daal ma sa waxee ni léegi bu fekkee rajo bi dañ ci bokkatun ba nangam nangam, ba mu ko waxee mboolem murid yi dañoo bàyyi seen communication. Xeex bu li baaxoon nag mooy sëñ bi ñu faral ko far gu toll ni léegi la fa muy rëdd jëm ñu jëmle ko fa, la muy bañ ñu xam ne bañ na ko ñu bañ la ko, loolu mooy ak ànd. Waaye nag bu mel noonu moom day mel ni dañoo fab suñu jëm mu séddale ko diggante sëñ bi ak yéefar ba, ba noppi yéefar bi ëppale sëñ bi, ndax ginnaaw sëñ bi ab diir bu gàtt la am ci yow, léegi la ca des lépp say xalaat ak say bëgg-bëgg ak ay jubluwaay yépp nga jëm ko ca moom. Kon day mel ne séddale nañ ko, waaye séddale bu maanduwul la, ndax lañ jox noon ba moo ëpp lañ jox sëñ. Kon nag nañ xam ni ab noon yorul yiw wu muy jox kam noonu. Bu jógee fële ñoo ne naa la fi tabaxal ab jàngukaay boo xamante ne dama bëgg nga jàng, du caagee ne dafa xeemeem lu baax ci noonu, bëgg noo baaxal, déedéet, jublu ci loolu, ndax nit ko yaruwul mënta yare, te ab tubaab yaruwul ba yar kenn. Waaye nag saxal buumu jaam ci kaw réew mi moo waral loolu. Dara dara du fa def lu loolu. Ak jikko joo xamante ne dugaloon nañ ko ci bopp gone yi, ñu génnewaat ko ba mu set lekk, ba mujj bu ñu mujjee mel ni ak jur daal, nga xam ne dara ñoratu leen lu weesu lekk ak naan ak nelaw. Bu ñu àggee foofu rek, li tubaab bi bëggoon ci noonu am na ko, ndax loolu rek moo ko ci jox. Ndax am na benn congrès boo xam ne ci jamonoy colonialiste yi lañ ko taxawaloon ci Quds. Benn labbe bu ñuy wax Zuwaymir, ba mu jëlee kàddu te fekk ne mbooleem ñañ fa yabaloon ci ñiy woote diine jeneen, dañoo ku jël kàddu rek la lay naqari mooy yàgg nañ fi ci liggéey bi, sonn nañ ci, waaye 10 jullit yi ma sax mënuñu leen dugal ci diine chrétien. Labbe boobu bi mu jëlee kàddu ni leen li ñu leen doon defloo, na ngeen xam ni def ngeen ko nam gën a rafete, ak donte yéen yaakaar ngeen ni sax li seen i jëf ci mat mat jàpp ngeen def leen dara, waaye da ngeen a déggut li it li da ngeen a déggul maanaam importance bi ñu leen doon def la, da ngeen ko xamul, waaye liñ bëggoon ngeen def ko def ngeen ko ba mat sëkk, dara man ko ci. Daal di ndax maa ngi leen di saxalal ne ñi jot a tàbbi ci diine chrétien, ci jullit yi, na ngeen xam ne du ñu woon ay jullit dëgg-dëgg. Kenn ci ñett ñi rek la. Waaw, gone goo xam ni ay waajuram xamal luñ ko lan mooy islam, wala nit koo xam ni nit ku woyofal diine la, benn diine ñoru ko, léegi dund képp la bëgg. Ku ñetteel ki mooy koo xam ne intérêt personnel am lay dàq ci lu maa doon. Ñett ñi képp mën ngeen dugal, waaye nag liñ soxla woon ci yéen du ngeen fab jullit yi dugal leen ci biir diine chrétien, déedéet. Daal di wax ne ndax bu ngeen ko defee da ngeen leen gindi te da ngeen leen defal teraanga, waaye ñun liñ soxla woon ci yéen mooy ngeen génnee jullit bi ci diine islam ba dutu am benn rapport ak Yàlla, ngeen génnee jullit bi ci jikko yi nga xam ne ci la xeet yi war a jaar pour taxawal seen civilisation mu jàll. Bu ngeen leen demee ba amatuñ lu ñuy xalaat lu weesu lu lekk ak naan ak nelaw képp, loolu mooy li ñu ittee woon ci yéen te def ngeen ko. Loolu mu mel ni kon loolee mu waxoon ne ñooñu def nañ ko, ñun gis nañ ko fi, ñu bëggoon am nañ ko, moo tax dafa jógul xeer.
Bu ñu demee ba dara ñor na lu dul lekk ak naan ak ndamoonte ci oto yu rafet ak tabax yu rafet, tubaab bi lépp bëggoon am na ko. Te loolu day, loolu génnewuñu ko ci islam, génnewuñu ko ci principe yi nu Seexul Xadim jàngal. Ñàkk itte ci lépp, maanaam nga xam ne dara ñoru la, bu dee mbirum àdduna ñoru la, bu dee mbirum Yàlla ñoru la. Te loolu Yàlla daf ko nattoo ab Sénégal. Sénégalais li ma gis mooy dara ñoru leen 100%. Benn luwaay bëgguñ ko. Loi Yàlla bi Yàlla indi woon, boo ko indi woon ni moom laa bëgg mu dox, ñun la du fi dal, du ci dal. Loi bii nga xamante ne moom la tubaab bi indi, ñun lii bu leen ko doxalee seen àdduna mën naa mu jàllee. Loi boobu it ca pegg ba la ñuy jaar, waaye xalaatuñoo jaar ci digg. Mu mel ni bëgguñoo jaar ci benn loi, te it amuñ benn itte ci dara. Te Sëñ Tuubaa de loolu du ay principe am. Li mu daan digal ñun mooy nga am itte ba ci mbirum àdduna sax nañ ci am itte. Mbir mi nga yëngatu ci àdduna sax na ci sa itte kawe ba mel ni Yàlla la tax liggéey. Comme ni rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ni na nga sàkku àdduna ba mel ni da nga fi sax ba faaw, di sàkku ëllëg ba mel ni ëllëg ngay faatu. Doxin woowu la ñu Sëñ Tuubaa digal. Sëñ Tuubaa nee na: fa a'li himmataka fi umuri dunya wa uxra tahza bil ujuri. Sa itte nañ ko kaweel ci mbiri àdduna ak mbiri àllaaxira. Wala tualliqha bi cheyin fi zaman min annaqaisi bi sirrin wa alan. Sa itte bu ko aj mukk ci benn manka, lépp luy manqué ci lu nëbbu ak lu feeñ bu ci aj sa itte. Daal ne wala turaaxi mawdia tashmiri, béréb boo waroon a farloo fexeel bu fa yambare mukk. Wajtani bi rukuuna li taqsiri, gàttañ lu it na nga ko moytu, maanaam lu mën a doon na nga ko topp ba ca dayo, waaye bul gàttañ lu ci dara. Kon principe yooyu bu fekkoon ñun jaar nañ ci, danañ taxawal àdduna, taxawal alaxira, du ñu jéggi àdduna ci ab naar, duñ ko jéggi ci ab tubaab. Ndax andil Yàlla jox nañu ko kilifa gu mat kilifa, mu war nu yoon woo xam ne te moom daf saa jaar ba jàll, te ba mu ci jaaree résultat yi mu am ku ne gis na ko, te buñ ci jaaroon duñ toppi ab tubaab, duñ toppi ab naar, dinañ am résultat yi ñu bëgg ci àdduna ak alaxira. Kon fexe ba dellusiwaat ci li ñu sëriñ bi doon woo, doonaat ay murit, fexe ba jàngee ko na mu ko doon dundee ak mag ñi mu jëkkoon a àndal, yoon ba mu daan tegee ñu fexe ba jëm koo xam, loolu lu am solo la ci nag. Mu mel ni Sëriñ Tuubaa moom alxasul fikri boobu daf ko dégg bu yàgg la ko dégg, te it noonu la doxee. Sëriñ Tuubaa xeexut ci daaneel ay tabax ñu naan moo ko daaneel di ko wër muy làqu, déedéet, jaarul foofu. Sëriñ Tuubaa nee na leen: wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun. Ñu leen wax gi ngeen wax ne damaa jóg ngir jihaad, wax ngeen dëgg. Inni li wajhillaahi jalla ujahidu, damay jihaad ngir jëm Yàlla. Waaye nag am na sama lu may jihaad, ndax day yore ngànnaay ay kënu di jàkkaarloo di xeex, ndax dafay andi ab révolte ci am réew nga xam ne dafay yàq réew mi ba jàmm dootu amati, ndax dafay toj ay tabax dem làqatu jëm kenn du ko gis, ñu di ko wër mu doon aw ay ci àdduna bi daj kapp, dafay jihaate wut noonu. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa la wax, abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Man maa ngi jihaad ci ay xam-xam, di xamal nit ñi yoon wi ñu war a jaar ci wax ak ci jëf, mooy bil ulumi wa bit tuqaa. Damay jihaad ci xam-xam ak ragal Yàlla, doon kuy jaamu Yàlla, di liggéeyal sama wasila, te loolu Yàlla seeral na ko. Sëriñ bi xupp nañ ko ci ay ngànnaay, jël nañ ko exil ko, sonal nañ ko, bundu xataal nañ ko, lu ne def nañ ko, waaye ngànnaay boobu doxut, xupp doxut, tumuraankel doxut. Ñu essayé beneen ngànnaay bi ci des, te ñaari ngànnaay yooyu lañ am, muy xupp la ak neexal la. Neexal nañ ko, ndax neexal bi mooy am na benn croix bu ñu andi boo xam ne croix boobu dañu wax ne kooku masaan takk, bu ñu àttee 10 nit ba war leen tëj, bu ñu génnee daje yow jégal nañ leen ci daraja croix boobu. Ñu ne ko dañ la ko bëgg a takkal nga am garaat boobu, mun leen soxla moo ko teg bët, yaa fi sañ a woote diine islam, keneen koo fi woote ñu jàpp la. Li ñu bi ñu ko waxee waxtaan na ci kenn menn mag koo xam mel ni ku ko rafetlu ni ko ah loolu kay moom xéwal la. Sëñ bi ni ko man de li ma gis ak li nga gis bokkuñu, man damaa gis ne dañu ma daan xeex ngir diine, tey nag dañu ma bëgg a jël di ma xeexee diine, ma doon ngànnaay di ñuy xeexee diine. Dégg ma wala ci daa dem ci saasi. Bañ ko waxee ni ko noo ko bëggee, mu ne leen képp kuy seere ni Yàlla rek kay buur, Muhammad ab yonenteem nga ci sama waa kër ba. Pour wan leen ni leen ay différence amul ci diine islam ba mu wut ab ceet, ndax buñ ko ko wutoon jox ko autorisation ni ko yow képp yaa fi sañ woote diine, ëllëg danañ ñëw ni ko yàq nga ci nangam, daal di coupé autorisation bi léegi dootu doxati. Bu boobaa xeex bañ xeexoon daal dox, waaye lépp luñ mas a xalaat, xalaat na lu ko kawe ba défendre ko. Ñor googu nag war nañ caa dellu bu baax a baax, jàng Sëñ Tuubaa mooy kan pour xam ko. Léegi nag jamono bii ñu toll moom li ma gis mooy xeex bi ñu ngi ko jëmee ci am na ay moodu moodu yu nekk bitim réew, ñu ngi nekk Amérique, ñu nekk Italie, ñu nekk feneen. Loolu yéefar yi wax mooy yéen ñu baax ngeen, yéen seen islam bokk ci islamu arab yi, ndax arab yi dañuy toj ay tabax ak daana ay nangam, du andi ay terroriste, waaye yéen ñu baax ngeen, yéen da ngeen am jàmm. Dëgg la, ndax ci loolu la ñu Sëñ Tuubaa yar.
Sëñ Tuubaa li mu yor mooy nañ xool dëgg gi nga xam ne mooy dëgg, di jaamu Yàlla, di liggéey te bañ caa boole ay kaf ak ree. Léegi jihaad ji gën a rëy ci jihaad ji mu Sëñ Tuubaa indil mooy dëgg gi mu la indil, fexeel ba nekk ci bu leen kenn mën a jële. Caaxaan yee kee nekk dee ko seen, fexeel bu mu la ci mën a dugal. Léegi ñaar yi képp la ñu jàngal, mooy suñu jihaad bi. Caaxaan yee kenn nekk, fexeel ba bu mu la ci dugal mukk. Dëgg gi nga nekk, fexeel bu la ci kenn mën a génne. Loolu li fekk murid baa ngi ci, maa ngi ci jihaad bi Sëñ Tuubaa di ñun digal ñu tabax daaneel tabax, waaye nag nañ bàyyi xel lan, nañ bàyyi xel ne ñooñee ñu nuy wax naan yéen seen islam ak seen bopp bokkul, ñi ngeen mel, yéen ñu baax ni ñoom baaxul, ñooñee ñooy suñu mbokk parce que ñoo bokk pas-pas. Ñooñee ñooy suñu mbokk, ñu ne dina ko wax dañu suñu mbokk parce que buñ sañoon li ñu taxawal dara du ci taxaw. Loolu nañ ko bàyyi xel, nañ bàyyi xel ni ñun principe bi la Sëñ Tuubaa digal du daanal ay tabax, du rewal te di yëngal am réew, waaye dañuy nekk ci dëgg gi te kenn duñu ci mën a jële. Caaxaan yi jaaxaan caaxaankat ba nekk, nañ fexe ba di ko daanal te du mën a fexe ba dugal ñu ci ñun. Loolu la ñu digal, mooy suñu jihaad. Waaye ka am principe nag léegi di daanal ay tabax mbaa mu di ko jihaad nen, kooku noonu la ko déggee te aw dégg na la ci islam. Buñ ko noonu mukk ci àdduna, ndax Sëñ Tuubaa li ñu digal, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neewoon nanu képp ku dugg ci seen biir sàppe si bokkut saar ni ngeen ko rey. Loolu la Yonent bi waxoon, ku dugg ci biir jullit bëgg leen a xaajale, rey leen ko. Sëñ Tuubaa li ñu digal mooy wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubghidil kaafira lil kufraani. Na nga sopp ab jullit ngir ngëm gi mu gëm Yàlla, yéefar bi na nga ko bañ ngir kéefar gi ngir wedd gi mu wedd Yàlla. Ñun loolu la ñu digal. Daal ne walaw ataa ilayka bil jinaaya zaaka wa za bil maali sil kifaaya. Doonte ki ñuy bokk ak yow xaqiida bi, pas-pas bi, daf laa tooñ, kee di la indil ay alal ju day sëkk it, indil la 40 milliards ne la defaree ko ay fowukaay yu gën a foofu pour yàq seen diine, loolu la mën a defal loolu na nga xam ne jullit mooy si mbokk rek. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla li mu digal mooy teeñ ànd ak yéefar yi. Yaa ayyuha alladina amanu qaatilu alladina yalunakum min alkuffaari wal yajidu fiikum xilza. Mooy nañ gis seen ak teeñ. Léegi def ni it ñu na ngeen roy Ibrahima, ndax Ibrahima ak waa këram la ñu waxoon yéefar yi mooy inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduuna min dunillah kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal bagdaa'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Mu mel ni Sëriñ Tuubaa moom li soxna Aïcha waxoon ci yonente bi ni kaana xuluquhu alquran, Sëriñ Tuubaa moom itam loolu lañ koy jox. Dañ naan ay jikkoom mooy alquran, lépp loo gis ci alquran mu digle ko, melukaan wala melo. Ndax bu dee xilsa boobu alquran digle, ana nu mu waxee ñoom? Waylun liman ila nasara maala li kay yanaala miknatan aw maala. Wax na ni tuskare ñeel na ku jeng jëm ci nasaraan yi ngir bëgg a am daraja mbaa nga bëgg a am alal, alal ak daraja képp bu taxee nga jaay sa diine jënde ko ko, tuskare ñeel na. Neen leen yaa ayyuha alyahudu wan nasara baarasumul muntaqim al jabaara. Yéen yahuud yi nasaraan yi, na ngeen xam ne Yàlla mi doon muntaqim di jabaar de moom ngeen di lewtool. Daa ciy teg ne subhanahu wa huwa alkarimu wa sabur bi xilmihi baarasahu kullu kafar. Lim lewet te mën a muñ day moo tax yéefar yépp di lewtool moom. Dem na ba ci biir mu teengal ne leen waylun lahum, waylun lahum, waylun lahum, waylun lahum, waylun lahum, tabban lahum. Kon xilsa la doxee ak ñoom. Bu dee ci ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom diine, lépp am njàngale ci ñoom, dafa bokk ak ñoom jenn diine, nga xam ne wuute aw déggin képp moo dox suñu diggante ak ñoom. Loolu buy wax ak ñoom waxeenu ku leen di jàngal xam-xam lay wax ak ñoom, waaye waxiwut ak ñoom kuy jaar déedéet. Ndax ñi nga xam ne dañuy dund ci beneen jàngukaay bu bokkut ak jàngukaayu tasawuf, ba tax ñu jàpp ne tasawuf wër ak ay jaawale la, buy wax ak ñoom dañu qultu fa jiilu da samaani jahilu ilma tasawufin fa xayran ahmalu. Mu ne xam naa ne day lu ëpp ci maasug jamono bi ñu toll dañoo réere xam-xamu tasawuf, ba tax na neenal nañ yiw bu baree bare. Daal ne wa jahilu bi kawnihi xayra is jahilu bi kawnihi sabila li hadratillah. Réere nañ ni tasawuf mooy yoon wi lay yóbbu ci péyug Yàlla, te ku ko réere day sooy nga lu baree bare. Wa jahilu bi kawnihi xayra zuxar yawma taxaabuni isal hawlu xadar. Réere nañ ni mooy ngeen gi ndenciteef ci buñ demee ba tiit yépp teew. Wa jahilu bi hawsihi istiqaama wa manihi alfata min almalaama. Réere nañu ni tasawuf moo làq ak njub te dafay tere nit ki ci li ñu koy yedd. Daal di wax ne wa baaduhum yasummuhu lil kasali wa xubbi shahwatin wa kufril malali. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy ŋàññi tasawuf, waaye ak taayal rek ko tax di ŋàññi, ak bëgg bànneex ak bari yokkat. Daal ne wa baaduhum yaqulu haasa xulu fi diini xiina ma taraahu sahu. Mu ne am na ci ñoom ñoo xam dañuy wax ne lii ak teengal diine la, tasawuf ak teengal diine lañ ko jàppe, waaye mu ne loolu njuumte la ci ñoom. Wa baaduhum yaqdahu fihi jahra. Mu ne am na ñoo xam ne moom bu ñu wax ci tasawuf moom duñ ci am kersa, moom dañuy dal ci kawam lu mu leen neexee. Yufdi li kutbihi alxara wa zifra. Dañuy wan téere tasawuf ginnaaw, duñ ko gëstu sax ba xam ne ci nekk, dañ koy saaga rek ñu du dëgg mu jeex.
Daal di wax ne waaye nag in jahilu tarshidahu lil xalqi wa fadlahu alladi bada bil xaqi fala yuwaari shamsa kawnu zil ama laysa bi mubsirin biha fawqa sama. Waaye bu ñu réeree, bu ñu umpulee jubal gi tasawuf di jubal mbindeef yi ak ngëneel li nekk ci tasawuf, buñ ko réeree dee nañ xam ni jant bi nag gumba gu ko gisul du tee mu doon jant nekk ci kaw asamaan si. Noonu la wax ak ñoom. Daani wasaatul midaani laa yox fiha ibaau namlatin sulukan fiha. Xàll bu yaatu yaatu it wenn xorondom lànk ni du ma ci jaar du ko tee doon xàll ba mu doon. Daal ni kalla wala yudannisul mutahara qawlu zawi danasi ma tatahara. Daal ni li xas laab ba noppi ñettere taxaw naan lii laabut du tee mu laab. Walaysa yaxfidu uluwal askiya xasadu dil ilmi wa jahlul axbiya. Daal ni ñu ñaw ba Yàlla may leen ak kawe ci kaw seen ñaw googu day kañaan ak borom xam-xam mbaa réeruk ab daf du leen tax a suufe. Daal ni kon loolu daf ñuy xam ne uslub bi mu waxee ak ñi nga xam ne dañoo dégg ni muy jàngalee, dañ koo déggee weneen déggin bu bokk te aw dégginam. Waxi wut ak ñoom waxeenu noonu, déedéet, waxeenu ku leen di gindi di leen leeral rek la waxee ak ñoom, bokkut ak teng gi nga xamante ne daf ko teng ànd ak yéefar boo xamante ne bu sañoon dina yonent bi du taxaw. Kon bu dee ab jàng képp la, ñu ngi ci daara joo xam ne jàngale na lu mat a jàngale, jàngale na ko. Bu dee ak xam képp la, ñu ngi ci daara joo xam ne lu mat a xam ne xamle na ko. Bu dee njiit képp la, am nañ njiit loo xam ne jërul ñuy jógaane fenn njiit, mat na sëkk lim doon. Ndax uslub bi mu waxee ak ñii bokkut ak uslub ba mu waxee ak ñii. Ñi nga xam ne ñoo moom ñoo bokk benn diine, benn déggin tasawuf, nga xam ñoo bokk diine ji, bokk déggin ci tasawuf moom, ñooñu waxut moom di jéem a noonu ak ñoom mbaa ngi contre ak ñoom, loolu xel xalaatu ko. Léegi àndal ak ñoom, jàppal ni léegi da ngeen bokkul aw déggin, dañ nekk nga bàyyi leen ñu liibar, nga gëm ne ñu ngi ci dëgg. Ndax li mu wax mooy kullu waliyin zo tashabbusin abat bi dayli man arsalahu alxaqu samad. Wali yépp ci mbiccul yonente bi ñu Yàlla yónnoon rek ci lañ jàpp. Kon foo ci jàpp rek baax na jàll. Kon loolu mat naa yeewu te di ci yeete. Waaw, mat naa yeewu te di ci yeete. Principe yi Sëñ Tuubaa daan dund mooy dëgg gi nga nekk bu la ci dara mën a jële, caaxaan ya keneen nekk bu la ci dara mën a dugal. Sëñ Tuubaa wootewut jaar ci révolte, wootewut ab xeex ci ay gànnaay, waaye li mu woote mooy li gën a rëy ci àdduna, ndax da nga dem ba mbooloo fekk si la moo xam ne comme ni mu waxoon ne léegi ku nekk ci dara ni ku ma topp ma dem, ku ma topp ma dem, doo am lu may boo geesoo gis mbooloo ci gannaaw. Loo yor at mi ko joxe ngir Yàlla, foo geesoo gis ko lu ko at mi jox ngir Yàlla. Loo yor at mi ko joxe ngir Yàlla, boo dul wër àdduna ba mu daj doo gis ko lu ko at mi jox ngir Yàlla. Ba ci kon war ma ji ñu andi ci biir yoonu murid, war maa lante gi ku ko def li sëñ Blaat waxoon ne àdduna mën ngay liggéey nii, ñu jàpp ne ku ne ngay liggéey, waaye bu ñu demee ba yomal xiyaam ba lépp teew danañ xam ne man amila saalihan fa li nafsihi. Fii ci àdduna dafay leer, lépp loo def sa bopp nga ko def, loolu mooy dëgg, loo def sa bopp nga ko def. Léegi ba ci war ma ji nga ànd ak sa waajur wi la jur, sa doom bu ñëwee bu lay warmaal du ko tey. Sa waajur wi la jur bu fekkee nangu woo ko warmaal, sa doom bu ñëwee bu lay wedd du ko tey. Naka noonu kilifteef gi Yàlla doxal sa diggante ak nit ko mën a doon, boo ko respecté, ka nga war a yilif ëllëg bu ñëwee dana ko respecté. Boo ko respecté wul, ka nga war a yilif ëllëg bu ñëwee dana la safaan te du ko tey. Kon nit lu mu def boppam la ko defal, defalu kenn. Sëñ Tuubaa loolu rek la doon jàng. Kon nañ xool dëgg-dëgg principe bi Sëñ Tuubaa doon digle mooy utiihu ilaahi xaadiman lil wasilati, muy damay topp sama borom ngir liggéeyal sama wasila. Ci ñaari mbir yooyu ci la nekk. Nañ xool principe bi yi mu daan jàngale muy wakkiirlu ci Yàlla, ci di ko jaamu, féetale ko jaam, bañ ko boole dara, ak sukkandiku ci sa bopp ci wàllu liggéey te bañ ca boole ay kafekere ak i caaxaan. Loolu principe bu Sëñ Tuubaa. Nañ xool principe bi mu daan jàngale muy pas-pas bu dëggu ak jëfee li pas-pas bi sàkku. Waxuñ ne nga fas ko nag mu jaax, léegi jëf jëf ji moo koy taxaw. Nañ fexe ba xam principe bi Sëñ Tuubaa daan woote. Bu ñu ko defee, buñ sukkandiku ci ab naar, duñ sukkandiku ci ab tubaab. Léegi lim andi doy na, ku ci sukkandiku da nga jàll àddina ak alaaxira. Al xikmatu dallatul mu'min daan doxe mooy lu baax moom ab jullit ko moom, fu mu ko fekk mën na ko jël. Am na ñu ñëw ci moom di ko laaj ne ko léegi lawraat yi ñeneen def mbaa ahsaab yi ndax sañ nañ ko jàng? Mu ne leen fu ngeen ko fekk mën ngeen ko jàng. Fu ngeen fekk lawraat bu benn wali def mbaa ahsaab bu benn wali def rek, jox naa leen ndigal ci ngeen di ko jàng. Kon loolu mooy dafa jëfandikoo li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne lu baax ab jullit ko moom, fu mu ko fekk na ko jël. Kon xam-xam bu mën doon nan ko jàng, nan jàng mbooleem xam-xam yi àdduna yi, xam-xam scientifique yépp nan ko jàng. Waaye buñ ko jàngee ba noppi nag, nan ko liggéeyloo ci luy liggéeyal xaqiida bi ñuy dund, nañ ko liggéeyloo ci islam, nañ ko delloo ci biir islam. Ku ne xam ne ne sëriñ bii ñu nekkal tey muy Sëriñ Saliou, bu fekkoon li muy liggéey amul beneen affaire bu ko taxoon a jóg bu dul àdduna, da day taxaw. Waaye ku tàmbali bi ngay doon gone gu tuuti Ba toll ci âge bi mu toll, te bés bu set du tekki ak laxasaayam, bés bu set da ngay jàpp ne tey la tàmbali, tey lay door a tàmbali. Ku ne xam ne ne bu fekkoon ne adduna moo ko tax a jóg du demee noonu. Ka adduna taxoon a jóg bu demoon ba toll fii mu toll, day daal di noppalu ji nag léegi di set sa organisé sa mbir mi teg ko ci yeneen loxo ne leen ko lijjanti te talatuma ko léegi. Waaye mukk ci àdduna, bés bu set day mel ni mi ngi doon tàmbali, te lu ci ne rek moo ko yéene yéen moom ci bopp. Kon xamee nañ ci ne am na leneen lu ko tax a jóg lu ko def. Kon fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon mooy di woote diine, dem ba àdduna bi kër kër ni këpp ci kawam, mu séddale lépp, continuer ba bim fii jógee, mbubbam dañ koo tayle ci ab yahood muy sàkku lu mu dundee. Dund boobu la sëñ bi di dund, parce que ni mu koy dunde mooy ba muy door a tàmbali ak bi mu demee ba àdduna kër kër ni këpp ci kawam, soppiwut mbubbam daan sol, soppiwut li mu daan waxe, soppiwut li mu daan jëfandikoo, soppiwut dara ci ay mbiram. Kon xam nañ ni àdduna taxu ko woon a jóg, leneen ak tax nag loolu nañ ko bàyyi xel. Islam kon nangu na nga jàng xam-xam bu la neex, nangu na nga jàngee ko fu la neex, waaye pas-pas nag mayu la nga jànge ko fenn fu dul ci biir daara ji, ndax dafay wurusu gànjoor woo xam ne ëpp naa sàggane. Te Yonent bi ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, ku ne ci yéen ab sàmm la, te sàmm bu ne dinañ ko laaj lam doon sàmm. Ba ci sa doom boo ko dugalee ci école bi mu jàng, mënoo ko ñàkk jàngal, na jàng, waaye del xool pas-pasam de, bu ko naree yàq nga sàkk ci pexe. Da nga koy bàyyi xel. Am na fii ku jàmbaare woon, benn murid boo xam ne préfet la woon, xaw ma ab gouverneur ci Dakar, waaye day yar ay gone ci ñuy sol forog ak caaya la ñuy sol bu ñuy jàng ci école bi la ñuy jàng, waaye forog ak caaya la ñuy sol. Bu ñu ñëwee dañuy jàpp di julli waxtu juróom yëpp. Léegi forog ak caaya bu ñuy sol, bu ñu demee xale yi dañ leen di rey ñaan ñi nangam nangam, jàpp ne dañoo tabe, waaye bu ñu ñëwee ni ñu leen taxawoo ci njàng mi ci biir kër gi, jamono bu ne ci cinq premières yi ci la ñu bokk. Léegi kon kooku jàngale na ni sa doom mënoo koo ñàkk yabal mu jàng ci école ba, waaye na nga koy contrôler waat, na nga fexe ba jikko yi nga xamante ne moom la diine ji laaj, tariixa bi laaj ko bu mu génn ci moom, na nga fexe ba xam-xam yi war a jàng boo ci kenn raw. Waaye loolu lu way jur di lijjanti wàll la ci doom. Loolu kon ku ne war na koy bàyyi xel ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ndax bu dul loolu nag nga wëcc ko rek mu demee nu ko neexee, lu ko neex ñu dugal ko ci moom, te bu dee ci wàllu li muy dunde ak fi muy dëkk ak li muy fajoo lépp nga di ko lijjanti, wàllu pas-pas ba dara ñor la ci, responsabilité bi yaa koy gàddu ci kanamu Yàlla. Loolu jullit bu ne war na cee bàyyi xel. Léegi nag jëkk may jeexal waxtaan wi, danañ ci dolli tuuti rek loo xam ni day yuy xew ci suñu biir ñu di ko dund, te lii ma doon nett li ci alxasul fikri yi suñu diggante ak yeefar yi gënta dansé lii, te ci suñu biir lañ koy dund, loolu war nañ ko bàyyi xel. Bokk na ci loolu nit ko bokk ci diine ba noppi di woyofal diine. Woyofal diine, jullit bu koy def na nga xam ne yaa ngi liggéeyal yéefar bi loo xam ne li yéefar bi mënu ko woon liggéeyal bopp. Kon ab jullit dafa war a fonk pas-pas, xam li muy tekki mu fonk ko, bañ a woyofal julli yi juróom, bañ a woyofal wee koor. Ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy nekk ci biir weeru koor, nga gis ñoo xam ne dañ koy manifester sax, manifester ni wóoruma, mu mel ni loolu dañ koy ndamoo. Loolu mat naa bàyyi xel, ndax bu fekkee da ngay xeex ak ab yéefar ba noppi di xeex sa bopp ci biir, ba yéefar bi moom day mujj ne ginnaaw la ma doon xeex maa ngi koy def léegi léegi kon naatoo, loolu dara jëru ko ci àddina. Nañ fexe ba pas-pas ñu fonk ko, nañ fonk julli juróom, ndax moo doon xurratu ayni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi daan wax ni wa xurratu ayni fi salaat. Bu kenn woyofal julli ba noppi di ko ndamoo, da nga gis fii ko naan man du ma julli nangam nangam, waaye loolu wax bu yàqu la, dara jëru ko ci àddina. Sëñ bi wax na ne fii nii képp koo gis muy ku ngeen gis muy woyofal njàngum alxuraan mbaa njàngum xam-xam mbaa muy woyofal diine, ci xalaatu boppam la ko teg, waaye tegu ko ci xalaatu Sëñ, ci waxi Sëñ Tuubaa, ci ndigalu Sëñ Tuubaa. Loolu sëñ bi wax na ko fii. Sëriñ Souhaïbou bi daana bind lettre ñu koy tarbiyeewu di leen wax ni leen ku ci mën a boole jaamu Yàlla gi ak liggéey bi na nga ko boole, ku ci mën bàyyi ma fi sama liggéey te dem jaamu ji sa borom. Sëriñ Basiru dox na ci biir weeru koor ba fekk fu ñu doon pétane, mu taxaw woolu jëwriñ ju mag ji ba mu ñëw, mu ne ko liggéey bi bu ñu koy def bëgg a mën a gën a jaamu Yàlla tax ñu di ko def, ku ci mënta boole liggéey bi ak jaamu Yàlla gi demal nga jaamu Yàlla te bàyyi fi liggéey. Kon la Sëriñ Tuubaa daan wooye moom lañ ñu woo jëme ñoom ay doom, nañ fexe nag ba tënku ci, buñ ci tënkuwut lay waroon dox suñu diggante ñoom ñun ñoo ko dagg. Ñu góorgóorlu bu baax, fonk xaqida, fonk julli, fonk koor, respecté waru koor. Ku wóoru nga dugg, même boo amee ngant da ngaa war a làqatu, waaye taxaw ci biti di ko fi manifesté dara jël ko ci àdduna. Dafa ñaaw sax ci def ab jullit, rawatina ab murid. Asaka lu ñu war a fonk la, loolu des na ko waxaale ngir ci yàqu-yàqu yi xew la, ndax nit mën naa dem ba jàpp ni asaka ak sarax ñoo bokk, te ab sarax bi nga xam ne da nga koy génnee, surtout sarax yi xew léegi nga xam ne da ngay dem ci sëriñ boo xam ne danay génne ñetti sondeel, wala mun nga damay génne ji ay almet.
Wala mun la jëndal ay pusa nga jël ko wërnal ko ci sa bopp, mbaa ñetti bekki suukar sarxe ko, loolu du asaka ji Yàlla doon wax. Asaka yonente ba muy yónni Muaaz ibn Jabal, sadaqaatin tuxazu min agniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim. Yàlla farataal na ci ñoom ay asaka yoo xam dañ koy jëlee ca ña woomal ci ñoom, delloo ko ci ña ñàkk. Dara jëm si ko ci jëm yonente bi sans lépp defar adduna bi ko taxoon a jóg. Sëñ Tuubaa ñëw dundal loola ba àgg ci ne taraahu fiya aynu kulli man nazar. Yonente bi ñàkk bu ñàkk moroom, ku ma xool rek da nga ko gis ci man. Kon loolu ba tey ñun ñi war nañoo góorgóorlu ba exemple boobu nekk ci ñun. Dëgg la nag mi ngi ciy feeñ, ndax ginnaaw foo dem ñu ne murid yi ñoo fa gën. Biñ demee ba yàqu-yàqu yi am ci àdduna, attentat yi bari ba nga xamante ne tuddoo ab jullit sax fi mu toll nii day tekki ni daanaka dañ lay yóbbu ci martaba boo bokkul, muy terroriste lañ lay boole. Te ñu murid yi ñoom amuñ benn problème. Loolu liggéeyu Sëñ Tuubaa la, nañ ci gën a góorgóorlu. Waaye nag nañ fexeel ba bu kenn xaajale suñu diggante suñu bokk. Loolu lu ci mat a bàyyi xel. Kon diine moom mbir la mu ñuy jëfe, waaye du théâtre kese bu ñuy théâtre képp. Dañ ci góorgóorlu bu baax te fexe ba takkatoo doon benn, xaajale yi dox ci suñu diggante it mu doon ay xaajale yoo xam ne adduna képp ko waral ak xëccoo adduna ak yu ñàkk solo. Nañ fexe ba muy dañ. Nañ fexe ba jamono bu ne nañuy gën a góorgóorlu di jéem a dëppoo ñun ci suñu jëm bopp, di jéem a ànd jàppalante. Nit ki la la rëcc ci moom nga am ci tolérance ci sa diggante moom, ba ki la xañ nga di ko may, ki la tooñ nga di ko jéggal. Jàppe sa bopp sa moroom nga jàppe ko sa jëm bopp, ku la mag nga jàppe ko sa baay, ku la féete ndaw nga jàppe ko sa doom bopp. Yii nga xamante ne moom la dina jàngale woon, Sëñ Tuubaa ñëw fetli na ko, doon koo xamante ne aw ñambaas rek la ci dina Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ji mu andi woon, ndax nee na tajliilu ma sabata li mushaffa'i aghna yamini an adan wa midfa'i. Kon loolu ñun dañoo am ñaari cër, war nañ ko fonk te fonk ko te fonk ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.